Asalaamaaleykum waa Sénégal, may nuyu yëpp sénégalais ku nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di leen sargal, di leen présenté nag suñu émission bu ñu tuddee Sama Kal. Ci biir loolu, balaa may jàll, ma nuyu suñu kilifa diine yi, nuyu kilifa état yi ak kilifa aada yi, delloo leen njukkal. Di nuyu nag, beral nuyoo nag sama jaam yi, mooy séeréer yi ak ñenn ci joolaa yi. Bu ngeen déggee gisee ma génn foofu nag, mooy Sama Kal moo leen di nuyu. Sama Kal di émission bu bees buy wax ci aada ak cosaanul Sénégal ak ci suñu mbaax, mais nag plus particulièrement ci wàllu kal. Wàllu kal lu yàgg ci Sénégal, di lu yaatu it, am solo lool ci suñu aada ak ci suñu cosaan. Waaye mel ni jamono dafa toll foo xam ne dafa mel ni dafa nar a xewwi, te waruñu ko bàyyi mu des ginnaaw, ndax bokk na ci li jàmmal réew mi. Kal yaatu na lool, muy ci wàllu dëkk ak dëkk dañ ciy kalante, di kalante ci wàllu xeet aku xeet. Sénégal bu ñu demee ba wenn xeet du xeeb moroomam, wala mu koy tuutal, wala mu koy bedd ci boppam, lii di ak kal moo ko waral. Kal nag doon loo xam ne ca suñuy maam ba tey mi ngi fi. Bu du woon ak kal, lii dal réew yi nga xam ne moo ñu wër, Côte d'Ivoire ak Congo ak réew yi mel noonu, di xeexante ci seen biir ak xeebante. Cosaan lii ñu Yàlla defal muy cosaanul kal te suñu maam yu baax yi bàyyi ko fi, Yàlla lool la. Kon loolu yi la ñu bëgg a delloo si, waxtaan ci cosaanul Sénégal, ndax kat nit koo gis daa war a fonk démbam, ndax ku sa démb réer, ku fàtte sa démb, sa tey réer la. Kon te dama seetlu ni xale yi nga xam ne ñoo judd ci 25 at yi ñu weesu yépp, koo ci laaj luy sa kal xamu ko, xamuñ kuy seen kal, xamuñu it luy kal. Te kal doon benn aspect régulateur boo xam ni ci Sénégal ñépp ko war a jox cër ba mu am. Mag ñi nga xam ne ñoo ko sancoon di jiitu Sénégal te daan ko def, seen diggante daan na rafet ci wàllu aada yi, ci wàllu xeet yi, xeet wu nekk ak moroomam daan nañ kalante, kenn ku nekk di bokk sa alal ak sa moroom, di jàmmoo ak sa moroom, te coow daawul am. Waaye nag dem nañ ba jamono ñëw, kal mel lu nar a xew yi. Émission bii di Sama Kal nag ñëw na ci waxtoom, muy émission boo xam ni day boole xeet yi, di boole nit ñi, di fàttali démb, di waxtaan ci suñuy mbaax, di waxtaan ci li nga xam ne moo sos Sénégal, bàyyi ko ba heure bii nii, lépp di jàmm, lépp tegu ci ak nite ak relation humaine bu rafet. Loolu yi mooy émission Sama Kal. Sama Kal nag, boo xoolee ci xeet yi, dëkk ak dëkk dañuy kalante. Kajoor ak Bawol, siin siin yi di kale njàmbur njàmbur yi, njàmbur njàmbur yi di kale Kajoor Kajoor yi, Kajoor Kajoor yi di kale Bawol Bawol yi. Muy loo xam ne fu ñu fekk marché boo dem, ñëpp fa gën a am fa mbooloo mi gën a bëri, fa la kal gi gën a nekke. Te loolu buñ ko fonkee, jox ko cër ba mu am, day rafet. Boo génnee ci wàllu dëkk ak dëkk yi, nga dugg ci wàllu xeet yi, pël ak séeréer dañuy kalante, séeréer ak joolaa dañuy kalante, ñenn ci joolaa yi muy jeeju kundaa yi dañuy kalante ak pël yi. Muy loo xam ni lu rafet la. Ba ñu demee Casamance, dalal nañ ñu, xamal nañu kal moom ñoom ñoo ko gën a fonk ci Sénégal. Muy loo xam ni bu ñu ko fiddilee, fàttaliku gone yi léegi, delloosi ko ci jamono, dana doon lu rafet, dana doon lu neex, dana doon loo xam ne day indi jàmm. Kon Sama Kal, émission Sama Kal moo leen seet si. Émission bi nag, niñ koy tëggee mooy saa su nekk day invité kenn ci xeet yi, moo xam xeetu tukulóor la, wala xeetu séeréer la, wala xeetu joolaa, wala xeetu ko mandeng, ba ca basariya, bàyyiwuñu kenn. Danañ invité ci ñoom kenn koo xam ne moo leen di teewal, koo xam day xam Sénégal, xam ab aw xeetam, xam li xew ci jamono ak doxalin yi. Bu ko defee ñu invité ko mu waxtaan ci cosaanul xeet wi mu bokk, Ak seen aada ci seeni mbaax, waaye wax ñu ci ay kalam. Bu ko defee, bu beneen yoonee ñu invité beneen xeet. Xeet wuñ ci invité it, bu ko say mbokk yëgee, mën nañoo téléphoné ci émission bi, di joxe seeni contribution, di tooñante ak seen yeneen cousin ethnie yi. Mu doon loo xam lu rafet lay doon ba émission bi jeex. Émission page bu njëkk bi, temps bu njëkk bi nag, parce que émission bi une heure de temps lay doon. 30 premières minutes yi buy jeex, dafa am benn rubrique bu ci nekk bu ñu tuddee sénégaléen. Sénégaléen nag, boo ngeen dégg ñu wax ko, gëstu nañ ko bu baax ba xam ne ñii sénégaléen lañ leen mën a tuddee, ndax day ay sénégalais yoo xam ne Sénégal la ñuy dëkk, yor turu Sénégal, juddoo Sénégal, seen maam nekk Sénégal, waaye la ñuy def du jikkooy sénégalais ba ñu tànn. Seeni doxin rafetul, seeni waxin rafetul ak seeni jëfin. Bu ko defee, am nañ ay caméra yoo xam ni day na ci mbedd mi di jël borom jëf yu ñaaw yooyu, ñu tudde leen sénégaléen. Loolu mooy fin wu première partie bi. Deuxième partie bi it buy jeex, am nañ ci beneen rubrique bu ñu tuddee conseil bi. Conseil bi dañuy seeti ab sénégalais, kii moom du leen sénégalais waaye sénégalais lay doon bu xam Sénégal, bu xam suñu aada ak suñu cosaan, ku rafetum xel, ku ñëpp xam ci réew mi, wala muy sax ku ñu xamul te am xelam rafet. Ñu laaj ko 3 minutes de conseil bi, mu jox conseil boo sénégalais boo xam, conseil yu sénégalais boo xam ni ku ñu tànn ay waxam lay doon, lu mën a jariñ réew mi. Ci biir loolu ñu ngi ciy woo ñëpp, di leen wax ni émission Sama Kal nag, seen doom, seen mbokk, seen xarit, seen rak, seen jarbaat moo leen koy présenté, muy Modou Sy. Saa su nekk di ko ànd ak yéen te di ci laaj xalaatu ñëpp, te ñaan Sénégal jàmm sax fi dàkk, ñu bokk ko. Alhamdulilah.